Al waxtu, waxtu yan xasimu, sunu boroom da ko séddale lil muxtaari. Dafa am muxtaar, mooy numéro 1 ca waxtu wa fa ñu ko taamoo, wali daroori yi ak numéro 2 fa nga xam ne mooy deuxième temps ba, bu dee da nga am ngànt. Kon waxtu julli wu nekk ñaari temps la am, bu jëkk ak bu ñaareel. La dal axbaari ca fóore ya nga xam ne way dégg fiq lañu. Muxtaaru suxurin, muxtaaram waxtoow tisbaar, min zawali samsi, ma nga tàmbale fa jant ba jàngar ñi ko tiim sa digg bopp ba romb digg bopp ba jëm saw. Muxtaaram waxtoow tisbaar tàmbali na. Su boobaa da ngay gis sa takk ndeer, yow jëmm ji taxaw, mu génn ba tol ni jëmmi satala fa tolloog say tànk, dox jëm penku moom takk ndeer ba. Mu ne kon foofee la muxtaaram tisbaar tàmbale di dem, di dem, di dem li aaxiril xaamati, ba sa takk ndeer mag ba tol ni sa jëmm, ba tol ni sa guddaay yow nit ki. Loolu yépp muxtaaram tisbaar la. Mat na waxtoog genn wàll mbaa ñaari waxtu. Doona lapsi ci lu dul génn lënt. Loolu ma la joxoñ mooy muxtaaram tisbaar. Tegal sa baaram. Ma ngi lay jàngal weneen waxtu, bu nuppee jàngalaat la ci yaari waxtu yooyu leneen. Wal xasru, muxtaaram tàkkusaan. Muxtaarun, muxtaar moomee di joxoñ muxtaaram julleek tàkkusaan nag laxaa ca jëmmi julley tàkkusaan min ha tàmbalee na foofee sa takk ndeer tole ni sa jëm ila waxti isfiraarin, ba egg ca waxtoo gelak suuf. Kon bu sa takk ndeer tole ni sa jëmm ba tàmbalee sut sa jëmm, tàkkusaan commencé na. Fa la muxtaar ma nekk, muy premier temps. Di dem, di dem ba suuf si gel, maanaam suuf sépp orange ba xonq. Loolu yépp muxtaaram waxtu tàkkusaan la. Laal yuuxi waxul nag mu dem ba jant sode, dina dem moom muxtaaram tàkkusaan ba 30 minute wala 25 minute te jant so. Ixilaa na nga xel yow mi jàng sa diine. Kon joxoñ na la muxtaaram tisbaar fa mu tàmbalee ba fa mu yem, joxoñ la muxtaaram tàkkusaan fa mu tàmbalee ba fa mu yem. Mu di la joxoñ nag ñoom ñaar boo leen julliwut ca seen waxtu ca muxtaar ma, deuxième temps ba nga xam ne boo ko ca jullee ndax ngànt tamit am nga ku ko julli yoolab ku julli muxtaar ma. Deuxième temps ci ñaar yooyu tamit ñooy ànd. Amma daroori yu ndaal seen deuxième temps mooy seen waxtu numéro 2 li asey ni ci yaari waxtu yu julli yooyu maxan mboole seem ñu doon la ko wax léegi, muy tisbaar ak tàkkusaan. Mu ne seen deuxième temps falil xurubil yuuxi daa dem ba jant so. Kon ginnaaw fa ñu joxoñ ne la mooy ñaari moxtaar yi fa mu yem ba keroog jant yi so, foofi jullee rek te jublu ca tisbaar am nga tisbaar ca heuram, foofi jullee te julli ca tàkkusaan am nga tàkkusaan ca heuram. Indaman ca ñi nga xam ne waxaa wottu nañu xam-xam ca fuure ya wottu xam-xam feq. Noonu mooy moxtaar ak dërër yi premier temps ak deuxième temps ci ñaari julli yooyu. Bàyyi na foofu, ma ngi lay jàngal julli beneen muy timis ak gee, ñoom tamit ñoo ànd. Wa maqribun, julleek timis, muxtaaruha, muxtaaram muy fañ ko taamoo. Xul waxal ne na mu toll mooy xadruma tu sàllaa fii, mooy diggante boo xam ne mën nga fa julli julleek timis. Loolu juróomi waxtu la, tegal ne juróom. Ba de sartin, ginnaaw sarti julli ya. Sarti julli mooy sollu laab, laab nefo laab, ulima ca lañu xam, waajal bërëb bu laab, taxaw ci lu laab di julli. Loolu mooy ba de sartin, ginnaaw sart ya nga xam ne ulima xamees na ko. Loolu yépp boo ko waajalee daf lay jëlal 15 minute ak yàggaayu jëmmi julli gi Muy 20 minute. Ka sitril xawrati, lu mel ni sutural sa awra, sol ay yére, wa tuxril xabasi, ak laaba xabas, yére ya laab, bërëb ba laab, fa ngay taxaw laab, saw yaram laab. Xabla aza nay ni, lu jiitu yaari nodd ye, loolu yëpp pare, temps yooyu lépp la lay joxoñ. Ah, wa tuxuril xadasi, ak laab ak xadas, yàggaay ba nekk ca njàpp, boo ko boolee lu lépp 30 minute lay doon. Mu ne boo jàppal ne maxtaaram timis daal 30 minute la. Aywa, bàyyi na timis, waaye nag dina la ca ñëwaatal tuuti, waaye dalay wax ci gee ba noppi, doog a boole gee ak timis wax ca. Sumal isaawu, topp waxtoo moxtaara julle gee nag, min maqiibi safaxi, ma nga tàmbalee ca fàddog safax. Nga ne luy safax? Mu ne bu jant soyee di nga gis niir yu xonq ca saw ba, loolu mooy safax. Bu ñu fàddoo nag, maanaam bu ñu demee ba andi ñuul kukk, moxtaaram gee tàmbali na. Mooy min maqiibi safaxi, tukki na ca fàddoog safax. Bu niir yu xonq yooye demee ba ànd ñuul kurung, kon safax fàddu na, mu ne gee tàmbali na. Muxtaaruha, muxtaaram ma di dem, muxtaaram gee di dem li sulusi layli itaqi, dem ba nga xam ne boo xaajoon guddi gi ñeenti xaaj, lekk nga ñetti xaaj ya, kon 5 heures du matin la. Loolu yépp muxtaaram gee la. Itaqi, na nga ragal Yàlla. Oh ndeysaan, kon gee lu yaatu waxtu la, tàmbalee na fii timis weesoo rek di dem ba 5 heures du matin. Mu la jàngal nag deuxième temps wu gee ak deuxième temps wu timis. Suma daroriyu al isaa, topp nag daroriyu julleek gee, muy deuxième temps, wal maqribi, ak daroriyu julleek timis, muy deuxième temps. Ñoom ñaar seen ñaari deuxième temps ma ngay dem, ma ngay dem ilaa tuloohi saadixil fajri, ba ca fenk ak dëgg-dëggi fajar. Kon ñoom seen deuxième temps daa dem ba nga xam ne boo leen jullee rek mën nga caa teg julleek fajar. Ñooñu tamit seen deuxième temps gudd nañu, ñoo ànd ndeysaan. Foofa jullee diggante yooyu yëpp la ñuy wax timis, am nga ko ci waxtoom, njeem ngànta la taxoon nga yéexe ba mu yegg si foofu. Foofa jullee gee, am nga ko ci waxtoom, njeem ngànta taxoon nga yéexe ko ba yegg si foofu. Bu ngànt taxul na nga yéexe ko ba yegg si foofu, am nga yoolab julli ga, waaye am nga nag bàkkaarab yéexe julli ga. Na leer. Kon ñoom tamit seen deuxième temps dem na ba ca julleek fajar. Un subi, foofee la askano seen deuxième temps ñoom ñaar. Kay firi nag mën na jàng ne seen deuxième temps muy gee ak timis, un subi, ma nga askano ila tulo i saadixil fajri, ba ca fenk ak dëgg-dëggi fajar. Kon lu yàgg la. Wàccal na nga def muxtaaran, muxtaar li soppi ñeel julleek suba nag, minhu, foofee la tàmbalee moom, ila isfaarin ahla, ba ca set ak fajar ga gën a kowe, ba mu leer nañ, ba koo seen xàmmee ko, daa xesam daa ñuul nga xam ko, ban xeetu yére la sol nga xàmmee ko. Loolu yépp muxtaaram julli suba la. Xat jalaa, ba feeñal nañ, lil wujjoohi, ñeel xar kanam ya, koo seen xam ne kee diwa, ba mu leere noonu, ba nga mën cee xàmmee noonu, teewut yi lépp yaa ngi ci muxtaaram julli suba. Wa mabdaahu doroor yi, tàmbaleeb doroor yi, muy tàmbaleeb deuxième temps julli suba nag, minhu, foofee la tàmbalee ca leer leer booba, di dem, di dem ilaa tuloohi xursi samsi, ba ca catal fenkal jant ba, waahi bil xilaa, jantab ka nga xam ne mooy maye xeewal yi di sunu borom, ba ngay seen catal jant lay fenk. Loolu yëpp mooy deuxième temps julli suba. Kon tamit lu yaatu la. Sumal xaddaaw, topp nag fay boru julli, fil jamihi, ci mboolem xeeti waxtu yooyu ñu la joxoñ, yante mi ma ngay askanoo nag nga yeexa ko li ba di sil aw xaati, ba romb ginnaaw waxtu yi ñu la joxoñ nag.
Indal xakami, ca ñay woroom ak xereñ ci xam-xamu fiq. Kon loo fi julli ci waxtu yooyu, ci diggante yi ñu la joxoñ, julli nga ko ci waxtoom. Boo ko yéexee nag ba waxtu wa ñu la joxoñ paase, la nga def boo jullee julli nga, waaye fay bor julli la tudd ca waxtu woowee ñu la joxoñoon. Kon kuy fay bor mooy kay yéex a julli waxtu ba fi ñu la joxoñ paase. Kooku nag moom la ñuy waxal fii. Wan mi na nga askanale asiima zan bi bàkkar bu rëy lil mu waqari ca ka nga xam ne dafa yéexe julli atata footuhoo ba mu raw ko waxtu yooyu ñu joxoñ bilaa osrin tamut ngant du rii ngant lu ñëpp xam. Kooku am na bàkkaar bu rëy. Wa baax du suppin, ginnaaw julleeg suba, li tulloohi samsi, ba keroog jant yi fenk, kuriha sib nañu naflun ees naafila foofe. Kon ginnaaw julleeg suba ba jant fenk ba dox 3 mètre, kenn dootul naafila, dañ koy tere. Laa xadda ul man si terewuñu nag ku yoroon bari juley farata di ko fay ca diggante boobu, mën na ko, kooku moom sañ na koo def. Wa badu asrin, ginnaaw tàkkusaan, li salaatil maqribi, ba keroog ñuy julli timis, dañuy tere ku fi naafila, dañ koo sib. Wa badu fajrin, ginnaaw julleeg fajar, digganteem ak julli suba 15 minutes la, dañoo sib ku naafila ci diggante booba. Laakin waaye nag saal wirdi, ki amoon dogab jaamu Yàlla bu mu sasoon boppam, façon ci xolam ne diggante boobu daal dama fiy naafilaal sunu Borom juróom benni rakk mbaa ñeent mbaa ñaar, kooku te daan ko def ba bis nag nga ment nelaw yu bari tax talu koo def, mu ne kooku mooy saal wird. Jaamab Yàlla boobu nag sasoon boppam ak jaamu Yàlla te nelaw taxoon mu tarde koo def, yura gisees na jawwaa suxoo ees daganal ko foofee nag ca diggante booba mu naafila fa, mooy diggante julleek fajar ak julleek suba, mu def fa naafila yooyee mu sosoon boppam lowoo ci jëmmam dong nag. Isaa xalaba, ndax da ko notoon ay nay nihi ay gëtam alkara ngëmmen la. Kon daa gëmmentu woon ba nelaw ba tax mënuta def loolee mu sosoon boppam. Kooku bu yeewoo may nañ ko mu def loola foofa, muy naafila yooyee. Kudut kooku nag dañoo sib mu naafila ci diggante boobu. Wa naflu, bokk nañ ci ñu sib naafila in jalasa, bu demee ba toog fawxal min bari, ca kaw min bar ba, imaamu jumxatin, imaam jawara jiite juma, bu ñëwee ba toog ci min bar ba, dañoo tere ku naafila. Waaye nag kurxun sib ga ñu sib naafila ca ba imaam ba toogee ca kaw minbar ba duri foofi lañu xame ne foofa dong nag lañ sibe naafila faqat dong ca jumaa ja. Kon boo ñëwee avant booba mën ngay naafila ba imaam ñëw. Bu toogee ca minbar ba nag dañuy tere nag ku naafilati, ne ñëpp toog déglu ko, ndax déglu ga ñuy déglu imaam muy wax, toog di def xutba ba, mook naafila ñoo yem ci yool. Yaa ngi jàng téereb Sëriñ Tuuba bi ñuy wooye Al Jawharu Nafis, wurus wu sell wa, di la jàngal lëgg-lëggi fiq ci lëgg-lëggi diine, nañ ko war a xame, xàmmee ko na, jëfe ko na te deesu ca juum. Wasalaamu aleykum.